Ci actualité bu tay bi mu di ñi nga xamante ni ñoom ñooy daanaka taalibe wala les disciples de, dimbali leen ma ci tur bi, de Moustapha. Voilà, exactement.
Al Amina.
Dañu nekk di waajal ab point de presse tey pour xëy na ñaawlu anam bi nga xamante ni noonu la ñu nekkee di traité seen wasila. Njaga, loolu ñàkkul gis nga ko.
Parce que ku xam sëñ Moustapha Sy Al Amin si wetu baayam, xam sëñ Moustapha Sy Al Amin, engagement bi mu am ci tarixa Tijaan, am ko ci Tiwaawan, am liberté boo xam ni bu dee wax li muy wax, li mu sentir lay wax. Mais ñu bari dañoo xamul ni avant muy doon, maanaam ginnaaw bi mu doonee doomu sëñ Abdou Aziz Al Amin, di sëtu Sëriñ Babacar Sy, di sëtu Alaaji Malick, ab liggéeykat la. Boobu waajuram bu góor a ngi dund, nga xam ni sëñ Moustapha baykat la. Ñaareel ba, bari na ay taalibe yoo xam ni bi waajuram di dund, moom daan na jël xaalisam. Mooy li nga wax ni sànq ni nañu wër xool diw lan la def, mais kii mën nañoo wax ni lii def na ko, du ay wax képp la def.
Waaw.
Da daan jël xaalisam di financer ay taalibeem ngir ñu dem bay ji.
Moom ay waxam sax daa
Bu ñu bayee ba pare, soo koo ñëw remboursé, bu ëllëgee ñooñu man demal seen bopp. Te boobu waajuram moo ngi dund. Bi waajuram nelawee, magam yeeg ñëpp jël fi baayam daan dem yëpp jox ko. Kooku nag bu dee wax xalaatam, ay gone yu ndaw Génn di xotti war maam, je pense que dañoo xamul ki ñuy waxal mooy kan.
di xotti war maam.
Ñaareel bi, daggat nañu bàyyi di si analyser ci benn 30 secondes ba xas ci doomu aadama te demoo xooli une heure de temps yi gor si gor si wax lépp.
Li mu wax yëpp lan la.
Non, bi mu jénnaatee démb loolu la wax.
Waaw.
Dane mu ngi jéggalu parce que après biñ ko.
Kan ci Mayobe?
Mayobe, waaw.
Il est irresponsable.
Jéggalu na.
Oui, il est irresponsable.
Nee na
Man gis naa si ñu ci bari ñu ci wax ñoo xam ne Man gis naa ci
extrait bu ndaw rek lañ ko wan. dañoo jënd affaire bi dans le contexte.
Man j'ai un ami boo xam ne bi mu ci waxee tamit, bi ñu ko moom da ñii la jéggaloo parce que dañoo wax ni 30 secondes yi ñu ko jox, fekk moom après bi mu demee xooli discours bi yëpp, moom dafa xam ni dafa juum. Léegi nag nañuy moytu si réew mi ñu dagg benn extrait bu 30 secondes, yow nga ñëw ñu jox la ko rek nga attaqué as gor, surtout gor gi ngay as attaqué bi muy jàng-jàngoo.
Loolu moom ministre de la Communication foog mu taxaw ci harcèlement.
bi muy xam réew mi. Bi muy xam réew mi xamoo réew mi, bi muy liggéey liggéeyoo, bi muy wax ñu di ko dégg, ñi nga àndal kenn waxul ñu leen di dégg. Te ñaare bi mooy ñi nga yaakaar ci politique bi dañuy guddi dem di ko seeti ji. Waa gor gu toll noonu, ay gone yu ndaw di wër réseaux sociaux yi di ko saaga, di wotti war maam neem wax ji du ko déranger, parce que ñi xam sëñ Abdou, dama am benn tableau boo xam ne dama see àndoon ak benn waay, ñu dem di ko ko wane, kuñ naan kene, ñu dem di ko ko wane. Bi ñu dem di ko wan, daf ñoo wan ay chaise yoo xam ne moom moo ko defaral loxo boppam.
C'est un artisan.
Di wan ni moom homme de culture la. Kooku nga xam ne maanaam dimension weesu na fii yëpp, ay gone yu ndaw yoo xam ne kenn xamu leen. Parfois sax bu ñu ko dee wax dañuy nëbb seen tur, bu ñu dee wax dañuy làqatu. Ñi amagum fit génn, xam nañu ni li ñuy def erreur la, génnaa nañu di réccul. Kon nañu wormaal sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha Al Amin, wormaal ko mooy wormaal Tiwaawan, ndax tàmbaleem ci dox ak fa mu jëm lépp Tiwaawan la. Nañu encore di wormaal suñu kilifa diine yi.
Et puis lyncher, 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 ok, mais mënoon nañ fee bàyyi nag wala tëb kilifa diine yi.
Loolu laa bëgg a wax, c'est-à-dire xam nga boo génnee di jéggalu, c'est-à-dire man je ne prends pas en considération ces jéggalu là, parce que xam lan moo tax ñun dañoo fee am ay régulateurs sociaux. Waxuma la régulateurs sociaux, mais dañoo am ñu nga xamante ne ñoom ñoo tabax réew mi, ñoom ñooy kenoy réew mi. Ñooñu seen i baay ak seen i maam ñoo liggéey réew mi ba yow nga mën a sa baay ak sa maam mën a am xel mu dal ci réew mi, ba nga yow nga mën a juddu, mën a ne da nga nekk dara ci réew mi. Yow moment bi ngay jël kàddu di wax, yow bu ñu xooloon sa maam, sa maamaati maam ak sa fukki maam ak juróom-ñaar bañ daan wax ci pénc, daanuñ leen permettre ñu wax, parce que saay bu ñu waxaan wax luy toj pénc. Donc yow amuloo sax kàddu ci pénc bay wax, bay jël ay kàddu yu ñagas di ko teg ci kanam kilifa. Koo xamante ne rek dafa am ñu ko yaakaar àdduna ak àllaaxira. Yow ni nga amee koo yaakaar àdduna ak àllaaxira, boo tekki woon dara ci réew mi sax à la rigueur, mais yow da ngaa tekkiwul dara. Amoo yow bu ñu xoolee sa ligne, amoo kenn ku ci tekki dara déjà yow déjà. Donc yow Xastit li ñu wax naan xastit du xaste.
Xasit du xaste.
Xasit du xaste. Waxuma la xasit du xaste sax, mais dafa am ay kilifa yu nga xamante ni dañ leen war a génnee ci coow li. Dañ leen, en fait, dafa ñaaw ñu jël suñuy kilifa ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi réew mi, ñu leen di xas, di leen saaga. Mais lii lépp nag lu ñu leen nàmpatal la, parce que tey dafa am benn ère boo xamante ne moo ñëw Sénégal. Ère bi ñëw Sénégal mooy nañu fexe ba kilifteef dootul amati, maanaam jëfe ndigal dootul amati. Yaa ngi fàttaliku na fi ay jamono élection bu jublu si waat, ñëpp ndigal lañ daan xaar.
Waaw.
Ah, man de seen ndigalu sëñ bi.
Sëñ bi ku mu ne nañ voteel, ñu voteel ko.
Ñu voteel ko. Sëñ bi bu ne nañ woor, ñu woor. Gis nañ weer, sëñ bi nee na nañ woor, gis nañ weer, ñu woor. Mais léegi maanaam kilifteef boobu noonu la ñu dindi ba mu set, sànni fële. Doom joxatul cër waajuram, taalibe joxatul cër sëriñam. Léegi bu ñu demee ba yegg foofu ci Sénégal, fan lañ jëm? Et loolu c'est un groupe de personnes moo ko imposer réew mi, bëgg ko imposer ñëpp, bëgg ne kilifa diine yi ñoom ay nitu système bi lañ, ñoom seeni intérêt moo tax ñuy wax. Bu ñu toogee ba maas bu toog naan toog muy dox bi moo doxatul, moo tax muy wax. Maas mooy kan ci réew mi? Mooy lan ci réew mi ba war a mën a attaquer Serigne Moustapha Sy Al Amin? Ah, Fall laa rus, mais sinon boo wax jaar jaar.
Maas moo ci kan moom?
Fall Ndiaga laa ci rus, mais sinon.
Ah, Maas bu Walfadjri.
ñun xam nañu Non, xam nga man je n'ai jamais, ñu baal ma, def naa ko keroog, moi je n'ai jamais voulu catégoriser les débats. Mais c'est dafa ñaaw, c'est-à-dire dafa ñaaw ci ñuy toog di seetaan suñu kilifa diine yi ñu leen di wax lu leen neex. Cheikh Mahi la woon ay jamono.
Wallaay dëgg la.
Ñu toog di seetaan, ñu naan non, sëriñ bi martabaam dina dal ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy seetaan. Sëriñ Muntaxa la woon, ñun ñu toog di seetaan ne non, martabaam dina dal. Mu ngi gën di wëy, ñu ngi koy bay bayal, muy gën di wëy. À un moment donné, il faut que ça s'arrête. Il faut que ñoom ñu xam ne tekkiwuñ dara ci réew mi. Il faut que ñoom ñu xamante ne bu ñu nekkoon ci réew mu baax, du ñu am kàddu ci réew bay wax. Ndaxte boo xoolee seen lignée, comme ni mu ko waxee, bañ daan wax ci penc, ñoom seen i maam ak seen i baay daanuñu woon am sañ-sañu wax ci penc, ndax bu ñu waxee wax luy toj penc. Donc dañoo war a noppi. Politique bi nañ ci génnee kilifa yi te Yàlla tax.
Abbé Latir Ndiaye de moom doon na.
Abbé Latir lu mu fi dundul moom it.
Wallaay dëgg la.
Mooy borom lettre ba.
Waaw.
Abbé de
Politique yi nañ ci génne. Gis nga kilifa diine
Kooku moom maa ko ñaan sax mu bàyyi bind. Kooku buy bind léegi nit ñu bari dee.
Xoolal kilifa diine yi. Que ça soit muy am muy jàng.
Abbé de ay communiqué yu bari la daan génne par minute.
Que ça soit muy Xoolal, gis nga kilifa diine yi.
Mais communiqué bi dafa saf ba mu
lu leen neex. Dama ne la kilifa diine yi lu ñu sentir ci réew mi dañ koy wax. Parce que ce sont des citoyens à part entière. Ay citoyens lañ, gën ñoo nekk sax faf citoyen.
Oui, ça, c'est vrai.
Ndaxte nag bu méttee ñun ñoom la ñuy woone.
Wallaay wallaay.
Bi fi réew mi di tàkk, lan lañ doon wax? Na kilifa génn yi diine yi génn wax. Ma ne leen nu kilifa diine yi di génnee di wax, ngeen xotti seen war ba
Mais la preuve, nos gouvernants, quand ils veulent quelque chose ou bu ñu ñëwee installé, la première chose bi ñuy def mooy visite de proximité kër ëttu tarixa yi. Kon loolu wane na sacralité
wu ba mu tiitee keroog, fu mu dem laa fu mu dem Sonko mii ñu yaakaar nii ba tax ñuy saaga kilifa diine yi, bu jàqee fu muy dem?
këru diine yi.
Du Touba lay dem, du Medina Baye lay dem, du Tivaouane lay dem, du fii lay dem.
Ouais, kon kooku sax saagaloo leen.
Déedéet.
Of course.
Mais déggoo, dama ne la nii Bassirou Diomaye Faye, peut-être bi ñu nekk ci opposition bi, peut-être am nañ sañ-sañ bi, mais nii ñu nekkee ci bopp réew mi, du Bassirou Diomaye Faye, du Ousmane Sonko mu am mu sañ a yëkkati ay kàddu yu ñagas teg ko ci ndodd ñi nga xamante ñoom ñooy kilifa diine, parce que jamono jii xam na ñooñu lan la ñuy peser, xam nañ ne réew mi bu amee jàmm, am stabilité, wallaay la ñooñu la.
Oui, ça c'est vrai.
Wallaay dëgg la.
Dañu arrêté quoi. Dañu arrêté.
Ouais, et puis Mamadou, maa ngi koy wax tout à l'heure, il faut que ñu xool bu baax a baax réseaux sociaux yi, comment l'utiliser, et ça avec l'aide du ministère de la communication. Il faut que ñuy xool accès à internet bi ci fan ak fan ak fan la ñu koy restreindre, surtout quand ça concerne ñi nga xamante ni ñoom ñoo di.